الله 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 يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي، فكن عند ظني ولا تسلمني ولا تعذلني بسوء انفعالي، فأنت رجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء، فهب لي السؤال. وأزكى الصلاة على ذي الصلات شفيع القشاة والصعب الوعالي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة. Jëllu Yàlla, jëllu Sayyiduna Muhammad mënta nekk. Lii rekk dafa doy. Nee nga xool ko rek am mbégte mu rëy. Nee nit ñi defatuñu, jeunesse baa ngi daw si. Nee ñu ngi nite te léegi ñëpp a jàng. Ku leen bëgg a fowe rek nee ñu xam ni moom moo Yàlla.
Ñuy dégg moo ca sax. Nee na li sëñ Xisaa doon wax yépp du dara lu dul rek ne leen weex na tàll tàll tàll, ndax or lu mu weex weex du tee ñu di ko jonj. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, te it du leen ndokkalaat beneen yoon ci lu rëy lii ngeen taxawal. Lii wone na ne bëgg ngeen yonent bi, waaye sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg ngeen Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Nee na ku ci nekk ci yéen yàlla na nga jag biir ak biti balaa heure bi déwén. Ku fi indi soxla bu mu mën a doon, bu dul tasum réew, yàq ànd, tas sëyu jàmbur, yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهي العين من سلم.
مولاي صل
ورد واردها بالغيظ حين ظمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Xam nga aljanna ñun ñëpp dañu koy ngéeju bëgg ko lool. Xam nañ ni jafe na lool. Xam nañ ni borom bi noonu na maa ngi koy jaay, man maa koy jaay prix en gros. Maa ngi leen koy jaayee seen jëmm, jaamu leen ma ba mu jeex tàkk, jaamu gu wér, te ne leen seen alal yëpp jaral jox ma ko ngir ma jox leen ko. Loolu mooy prix en gros. Mais am na ñu koy jaay prix détail. Àddina jooju nag ni mu jafee, ku la ko dig di la sensibiliser, di la mocc, di la wax ba nga gëm ko, ba nga gëm ni mën la la faa yóbbu, boo dee gor lu mu la laaj war nga ko koo jox. Àddina ni mu jafee, ku la ko mën a gàddul di la wax, di la mocc ba nga gëm ko, boo dee gor lu mu la laaj waroo desee dara jox ko. Seydi Hadji Malick nag insisté wu ci, doonte mas naa wax ca Tiwaawan ne yéen ñi toog ñëpp ngeen dem àjjana ak naan ci ndox mi laa yemale, waaye dellu na gannaaw wax ni na ngeen jaamu Yàlla bu pënd bi wuree, ku war 4x4 di nga ko xam, ku war R4 di nga ko xam. 4 bi rek leen tollale, mais bokkuñu. Sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Seydi Hadji Malick nee na embouteillage bi ak oto yi dévier ak poussière bi moo tax xàmmeewuñu ku ne la nga war lumu, waaye bu ñu àggee ba gaare ba wàcc, ku war 4x4 di nga ko xam, ku war R4 di nga ko xam. Sëriñ Maam As nee na dafa wax ni bu pënd ba wuree, ku war fas di nga ko xam, ku war mbaam di nga ko xam, nee na kuy keletu di nga ko xam. Ok, Maam As dafay ni prix mu njëkk ma, man nag damay moderniser prix yi. Ah ok, Maam As nee na man maa ngi ci 21e siècle, ci laa ko firi. Su ko defee mbir mi noonu la demee. Ma joxal leen beneen misaal. Su ma nee Asmalik Thiam nañ dem restaurant Dakar, maa lay paye reer, maa lay jox fruit, maa lay jox boisson, te mu gëm ma. Bu dee gor tey nit, su ma ko nee As abal ma 5000 du ci teg baat. Waaye su fekkee dama ko ne nañ dem restaurant reer yi te junneem du gaaw a génn ndax xamul lu mu fay fekk. Problème mu laaj bi mu gaaw ak laaj mu yeex fii dong la delluwaat, fii rek la delluwaat. Bi ci des moo di Serigne Cheikh Tidiane Sy milliardaire la woon, gëm ngeen ko, ndax des ngeen a dégg ñu tudd ci Alaaji Maalik. Alal ak Yàlla jotewuñu dara. Alal yomb na, boo ñemee Yàlla ñemee nit ñi balaa déwén nga am lu ne. Xam-xam yomb na, boo réyam xel amuk jot balaa déwén nga raw ñëpp.